Annoncé sax ci ay fan, soo moytul dinañu convoquer xëy na peut-être jàpp ci ñiy yëngatu ci politique. Loolu lu muy wone mooy que ni nguur gi am na ay dogal yu mu jël, ñu rafetlu ko. Mooy li ñuy jël ci wàllu suuf si. Man dama mës a jàpp ni corniche bi, liñ fa def jaaduwul. Sénégalais yi dañu am droit ci dem géej, feexlu ji. Dama jàpp ni ñu jël ay dogal wàññi maanaam njëgu engrais bi ak njëgu jiw bi, ay dogal yu baax la.
Mais engrais bi, marché bi ñu ne moo wàcc au plan mondial.
Waaw, mais ba tey, xam nga aussi il faut ñu nekk ci logique. Bu ñu defee loo xamante ni lu baax, nañuy jàpp ne rek lu baax la. Waaye man dama jàpp ni ci am na lu bari loo xamante ni waxoon nañ ko te defaguñ ko. Mel ni problème bi pour nuñ koy.